Ci wàllu yar, mësuma gis mukk mën a yar doomu aadama comme ni sëñ Babacar mën a yare doomu aadama. Loolu Yàlla ko defal. Dafa daan def jigéen ji bu dee jënd lu lit ko lañ, maa ko ko daan jëndali ca fu ñuy wax avenue Albert Sarraut. Amul woon booba avenue Albert Sarraut, da ngay defee ni daggit la ci Champs-Élysées ndax set. Tubaab yi ubbi fa ay galerie, ubbi fa ay salon de coiffure, te tubaab yu sell lañu, seen blouse yi dafa set. Foofu amul ku fay taxawaalu, mbedd yi dafa set parce que tubaab rekk fa dëkk. Te booba kenn ñemewul dem avenue Albert Sarraut. Foofu laa di jëndale soxna si toujours lit collé. Góor gi wax ma ni ma soxna si yónnee ti na ni dafa bëgg lit collé. Ma ne ko kon naa fa dem. Daan naa yóbbaale Serigne Moustapha sama mag mag, ndax dafa ma jàppe woon ni maay taawam, maa jëkk ci moom Mansour bii. Billaahi wal kitaab, fu ne dem nañ fa mag moom. Amul benn benn ku ko jege ñaale ku xam ci moom li ma xam ci moom. Yu bari ma di ko jëfandikoo ci sama kër, ñu bari xamuñu fu ma ko jële, te ci moom laa ko jële, Yàlla xam na ko. Moo tax Mansour wax na ma ko, Mansour bu Serigne Moustapha nee na ma Mansour sa bos li mu def xamul na mu toll. Jàpp na ma ci loxo yóbbu ma ba ci Ousmane Seck ca banque ba ni ko kii mooy sama taawu Pape Cheikh, man duma taawam, kon nag wutal ko place ci banque bi. Mansour ci boppam moo ma ko nettali ca Paris ni ma ma ñëw di ko gërëm nag ndax tax na ma am place bu baax ca banque islamique. Billaahi wal kitaab moo ma ko wax. Waaw, pour wax la ni noonu rek la. Serigne Moustapha maay taawam, Alaaji Abdu maay taawam, jeex na. Boo ko defee ñuy jaxase rek, xamuñu sa loxo ñi ñu dugal fii genn.